Nekkaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naaw say om di diree ko naro sori. Gaynde Sénégal yi loolee la ñu wane démb ci seen match bu njëkk ca Coupe d'Afrique ba. L'Observateur nañu guney Aliou Cissé yi ñoo gagné démb Zimbabwe 1 bal ci 0. Waaye bani match bi di jeexee, xel yi dalul woon ci footballu gaynde yi. Bu weesoo Bouna Sarr ma fa doon góorgóorlu ak as néew ak Sadio Mané mi daanati beneen record, mu di record suuru Sénégal bi ëpp lu mu dugal ay bit ci Coupe d'Afrique. Ña ca des ñëpp la ñu wane ca match bu démb ba mooy loolu. Yéenekaay bi nañu attaquant de pointe bu Sénégal bi di Boulaye Dia dalul am xel. Keita Baldé Diao moom ak yaafus rek la doon wane ca match ba. Football katu Sénégal ba woon di Henri Camara di xamle ci xët mu njëkk L'Observateur ne absence yi ñu bëgg a jafandu di ko taafantalo faaw dañu koy bàyyi te football. Soleil national nañu gaynde Sénégal yi seen ndamal démb li daanaka dañu ko fuqarte. Aliou Cissé mi leen di tàggat di leeral ci yéenekaay bi ne ngëm-ngëm gu ñu ci amoon ak dogu gu ñu ci amoon moo ñu may ndam li. Ci Vox Populi mën nañu fa donte am nañu ay absence yu bari, terewul fexe nañu ba jël ñetti point yi woon ci match bi. Maître Augustin Senghor, président fédération Sénégal bu football, doole ci yéenekaay bi ne li war moo di fexe teel a assuré qualification bi. Sadio Mané mi dugal bitub Sénégal bi démb ci penalty, doon nit homme du match ca match ba. Ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Nee na match bu démb bi Sénégal moo mérité woon ndam li. Ndam li, journal Sud Quotidien gis ne Sénégal moo ko mujj jël, waaye daanaka dañu ko lijjanti. Stade yi ne kay bind ci xët mu njëkk ne gaynde yi dañu ko deewoo démb, fuqarti yëf yi, gagné match bi. Journal bi dañu ñëpp amoonu jaaxle nag ci équipe bi. Ki gënoon a yokk nit ñi jaaxle nag mooy Keita Baldé Diao. Ki fa raté lu rëy di Idrissa Gana Gueye mi ngi ñuy wax ci stade yi ne kay ne yi ñu raté yëpp bu ñu ko dugaloon kon kenn waxatu ko. Record yi ne kay nañu li mënut a ñàkk ñu naan ko l'essentiel, loolee la gaynde yi def démb. Sadio Mané mi ñu doon xaar démbit ngir xam lan lay def, yéenekaay bi nee nañu assuré na. Déception bu rëy bi woon ci match bi daal moo di Diao Baldé Keita. Sadio Mané, Les Échos nee nañu wane na démb ne mooy patron bi, moo ci génne Sénégal. Diomansy Kamara di ko dëggal ci yéenekaay bi ba di ñu wax ne Sadio Mané lu rëy la football démb. Beneenu footballkatu Sénégal bu fi woon di El Hadji Ousseynou Diouf ne ñu ci yéenekaay bi li ëppoon solo moo doonoon gagné match bi, jël 3 points yi, te def nañu ko. Source wa nañu ko defi ni moo dalul am xel, ndax Sénégal ak fi mu toll ci wàllu football ci àdduna bi warut a dajeek équipe bu mel ne Zimbabwe nekk ca match ba di yox yoxi. Match bu démb beeg ni mu mujjee, Source wa nee nañu gàcce la ci équipe bu ñu ne coupe la ñu wax. Ñu wax ci Matar Ba, ministre des sports, mi bàttalee gaynde yi ca Cameroun bu nuppi toog Ndakaaru di campagne. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar li ko bàyyi Sénégal ba dañu xamal ne du ci coobaree boppam la fi toogee, ci président Macky Sall la ne keroog ba mu ko fekkee ca Fatick moo ko ne na toog lijjanti élection locale yi bu nuppi soog di dem Cameroun. Campagne électorale beeg fi mu tollu tembe, journal L'Info xëy na fa taxaw ak ñun. Mi ngi ñuy xamal ne candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru di Abdoulaye Diouf Sarr ma nga woon ci tournée démb ci Hann Bel-Air, fa la diggee ab conférence territoriale ci Ndakaaru ngir mën a xam lii farata dëgg-dëgg ci dëkk bi. Waaye Yewwi Askan Wi seenub candidat di Barthélémy Dias Grand Yoff la ne woon, àndoon fa ak Khalifa Ababacar Sall, ñu fekki woon fa Madiop Diop. Nga dem ci Ziguinchor, Benoît Sambou moo fa tegu programme am ngir Ziguinchor bu bees. L'Info nee nañu mayul dara Ousmane Sonko ak Abdoulaye Baldé. La Tribune nañu booba ndara ngay toj ne candidat yi xëccoo dëkk ba mu di Mansour Faye, Mayoro Faye ak Mary Teuw Niane, ku ci nekk ci ñoom dangaa wexoon xàtt ba mel ne xamee ci sa kaw morom. La Tribune nañu ki bëggoon a woon gaa ñi ne du seen morom moo di Pape Gorgui Ndong, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Pikine Ouest. Ci ab meeting d'investiture bu mu doon def keroog, doon fa defaale it ab bilan ca commune bu Pikine Ouest gi mu jiite 2014 ak léegi, wane na doole ju rëy ji mu am ci Pikine moom Pape Gorgui Ndong. Li koy firndeel, journal La Tribune nee nañu moo di mobilisation bu rëy ba ñu fa gis keroog ak mbooloo mu bari mi ko toppoon ca caravane ba ba ci meeting ba. Journal L'Observateur moom it mi ngi ñuy wax ci ñetteelu bésub campagne électorale bi jëm ci élection locale yi ba dañoo xamal Pape Diop ak Mame Mbaye Niang seen pexe yi ñu teg ngir gagner mairie bu Ndakaaru. Abdoulaye Diouf Sarr ak xalaatub grande conférence territoriale bi mu diggee ak Mamadou Ndiaye Rahma, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bi Kaolack, mi xamle ne seen victoire ca Kaolack ngoonu 23 fan ci weeru janvier doonu lu ñuy laam-laamee, dafa leer ba noppi. Source waa nañu ci diggante ay dige ak i tuumalante fii la candidat yi taxaw ci ñetteelu bésu campagne électorale bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA santé famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Campagne électorale bi jëm ci wote gox-goxaan yeeg fitna gi ci nuyoo xaat yeneen yu nu ci nemmeeku ne fitna démb ca Mbuur ba juróom am ca ay gaañu gaañu, ñaar ya sonn lool ci xibaar muy ñafareek Sikha Ndiaye bu Benn Bokk Yaakaar ak maître Abdoulaye Tall bu Yewwi Askan Wi di porte parole bu Pastef. Ñaari wàll yëpp ku ne yaa ngay yëkkati plainte jëmee ci sa morom. Projet bi jëmoon ci defab loi lii di crime wàllu ngóor jigéen ci réew mi ak député ak nanu ca taxawee lànk gi xalif général kullu Ndiassane rafetlu ko. Xalif général ba ca Ndiassane, sëñ Abdourahmane Kounta, ni bu sañoon député yi xoolaat seen taxawaay élection yi nu dëgmal it sàkku na ci askan wi, mbokk jullit yi rawet na ku ca ne ngay wax jàmm di ko doxee ka taxawee. Wàllu xibaar bokk na ci waa Refane ak xibaar bi neex ca ñoom ci yoon wi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi sàkku ñu defaral leen ko di wa dox seen digg ak route nationale 3 bi. Liggéey jëm ca dër yoon weewee tàmbali na démb ci altine ji.
Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ni ñu leen ko xamle démb rek, fii la dirëb campagne wote gox-goxaan yi, penco gi melo bu yooyee élection ak campagne lay jël. Dinañ ànd ak monsieur le ministre Aliou Sow, nekkoon di jamono ministre décentralisation, waaye Amadou Sène.
Te ñu bëri am ko, nee na daal fa ñu ko amee baax na, moo gën ñu dem ba ca cappaandaw la, maanaam bu ñu waree jouer ay éliminatoire, élimination directe ñu am ko. Ndongo Ndiaye, ñu teewlu ay kàddoom ak Jean Paul Ndour.
Ñun ñu am cas de Covid, am ko léegi moo gën ñu xaar ba demi finale wala quart de finale wala huitième de finale di ko am foofu. Sadio Mané, boo xoolee tey, non seulement son comportement d'abord, il a fait tey amul kum servir, mais li ma gën a neex tey ci taxawaayam mooy tey biir match bi ñu demee ba am penalty, moment crucial, 95e minute, sans hésiter, avec toute l'histoire qui s'est passée, waaxu ba jël bal bi, xool ñëpp, ku nekk toog sa place, mu avancé jël bal bi, teg ko fi mu ko war a teg, dóor ko nag nu mu ko war a dóoree. C'est un message extraordinaire, un message sportif.
Ba tey dañuy desandi ci CAN bi ko groupe bu Sénégal. Guinée moo dóor 1-0 waa Malawi, muy entrée en matière bu baax ci ñi nga xam ne ñooy Syli national bu Naby Keita, nga xam ne jafe woon na loolu ñu jot ci ñetti poñ yi. Kenn suñu ndaw ya ñu teewal fële ca Bafoussam, Youssouf Bodian, seetaan na max bi.
Daanaka ñaari équipe yi ñoo tolloon doole. 6 tir cadré la Malawi am, 4 tir cadré pour Guinée, waaye ñoo gënoon efficace. Issiaga Sylla, défenseur Toulouse, moo dugal benn but match bi ci 35e minute de jeu ci ab centre bu José Kanté. Li gënoon am solo mooy ñetti poñ yi, sunu sukkandikoo ci seen sélectionneur di Kaba Diawara.
On a fait une bonne première mi-temps.
Def nañu première période bu baax, dañoo bëggoon jouer ci kaw ngir ñu presser équipe bi, moo tax jot nañu dugal, waaye gis nañu physiquement dafa jafe woon, moo tax ci ñaareelu période bi ñu wàccee suñu tànk, te sax mënoon nañ dugal but laata première période bi jeex, defuñu ko. Après c'est compliqué parce que xam nañ ni physique bi lu am solo la ci CAN bi, surtout fii ci Bafoussam. Deuxième mi-temps def nañu lépp, mënoon nañ sax dugal ñaareel bi, mënoon nañ tamit encaissé. Félicité gars yi ndax jot nañu maintenir score 1-0.
Les gars parce qu'ils ont tenu au moins ce score de 1-0.
Malawi ñëwaat ci CAN bi, daal di wane xar kanam bu baax ci digganteem ak Guinée. Seen capitaine di ko rafetlu, Mzava. Match bi jafewoon na, waaye mun naa wax ni sunu match.
Bon, moo dóor 1-0 waa comme maanaam 13h. Algérie mi nga xam ne moo mujjee jël coupe bi dina dajeek waa Sierra Leone. Égypte bu Salah dina laale ak Nigéria bu 16h jotee. Soudan ak Guinée-Bissau bu timis jotee la, maanaam 19h. Jeexale jotaay beeg xibaar bu tiis bi mu génnuk àdduna suñu confrère bi di Oumar Diarra, mu nekkoon journaliste bu xarañ, bu amoon fit, waaye tamit ku libroon, muy ay seede yu tukkee ci président bu Association nationale de la presse sportive, ANPS, Ablaye Thiam. Ñu jokkoo ak moom fële ca Bafoussam.
Mu nekkoon nit ku baax, mu nekkoon nit ku professionnel, nekkoon nit ku bëggoon réewam, nekkoon aussi ku jullite, nekkoon taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Ça, je peux le témoigner. Di jaale aussi à mon nom personnel, parce que man xam naa ko bi may door métier bi. Donc mu nekkoon koo xam ne dafa bëggoon réewam, nekkoon aussi journaliste bu xarañ, parce que dafa nekkoon ku polyvalent, dafa maîtriser woon effectivement football bi, mais dafa doon wax ci lamb ji aussi, mu maîtriser woon ko. Nekkoon même conseiller CNG bi nga xam ne Alioune Sarr bu mu nekkee foofu président, nekkoon aussi conseiller ci yeneen président de discipline ay sportive yoo xam ne ñoom ñëpp war nañ ko mun a reconnaître. Mu nekkoon aussi xaritu Matar Ba, ministre des sports. Maa ngi koy jaale donc à mon nom personnel, au nom de ANPS bi ma jiite tey, ñun ñëpp ñu ngi koy jaale parce que nekkoon na secrétaire général ANPS.
Ayca, fii la ñam ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Ñu dellu rek ci turu groupe Futurs Médias yëpp jaale njabootu suñu naatango Oumar Diarra, ñaan suñu borom xare ko aljana. Fàttali ni tey la denc gi ca armeeri Yoff. Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi ak Alaaji Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Théâtre national Daniel Sorano daal dinay dalal aser ji ñu génn cérémonie présentation ak dédicace bu téere bi ñu duppee Vice le camp du sexe fort bu Ibrahima Diouf. Ci téere bi, bindkat bi di ci nettali ab histoire boo xam ne nii jigéen ñi ñoom ñoo yor kilifteef ga. Bintuka ma nga woon ca cérémonie ba.
Téere bi day nattali naka la pouvoir politique bi jógee ci loxo góor ñi dem ci jigéen ñi ci benn dëkk bu tudd Jolof. Ibrahima Diouf moo xaatim téere bi.
Bi ñuy décrire dëkk imaginaire, mooy dëkk boo xam ne existé wul, kenn mosu fa dem, kenn xamu ko. Jigéen ñi xeex ba jël nguur gi, jële ko ci loxo góor ñi, yóbbu ko ci loxo jigéen ñi, di diriger dëkk bi ci at boo xam ne ñëwagul, mooy 2040. Alors loolu li ko waraloon mooy fait divers, mun na nekk événement bu isolé bu ñuy xeeb, mais mu produire Lu ñu woowee crise politique.
Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, téere bi day wone mbébétu askan wi mu wuute lool ak bépp idéologie politique.
Mais man dama gëm ne quel que soit kiy diriger, quel que soit idéologie, ni ñu rafetee, ni ñu ko bindee wala ni ñu koy yéenee, li ëpp solo mooy lekk lekk bu sell, naan ndox bu set, jàng pour xale yi, faju bu ñu feebaree, mun a déplacé wu ci condition yu baax, soog a mun a nag envisager li ñuy woowee ay perspectives d'avenir. Et que loolu pour man jusqu'ici dépendre gul trop ci genre ñiy diriger, genre maanaam ay góor lañ wala ay jigéen lañ.
Vice, le temps du sexe fort, téere la boo xam ni dafa dàq lépp luy idéologie politique. Ki xaatim livre bi moom jàpp na ni soxla askan wi moo ëpp solo.
Ngayoxem nekk ci région bu Fatick daal dinay dalloo centre de lecture am et d'animation culturelle ñu koy duppee CLAC. Lu toll ci 5 million lañ ca dugal ci koppar. Ministère de la Culture et de la Communication moom moo ko financé, jaarale ko ci Direction du livre et de la lecture. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naaw say om di diree ku naroo sori. Gaynde Sénégal yi loolee la ñu wane démb ci seen match bu njëkk ca Coupe d'Afrique ba. L'Observateur nañu guney Aliou Cissé yi ñoo gagné démb Zimbabwe 1 bal ci 0, waaye bani match bi di jeexee xel yi dalul woon ci footballu gaynde yi. Bu weesoo Bouna Sarr ma fa doon góorgóorlu ak as néew ak Sadio Mané mi daanati beneen record, mu di record suuru Sénégal bi ëpp lu mu dugal ay bit ci Coupe d'Afrique. Ña ca des ñëpp la ñu wane ca match bu démb ba mooy loolu. Yéenekaay bi nañu attaquant de pointe bu Sénégal bi di Boulaye Dia dalul am xel. Keita Baldé Diao moom ak yaafus rek la doon wane ca match ba. Football katu Sénégal ba woon di Henri Camara di xam li ci xët mu njëkk L'Observateur ne absence yi ñu bëgg a jafandu di ko taafantalo faaw dañu koy bàyyi te football. Soleil national nañu gaynde Sénégal yi seen ndamal démb li daanaka dañu ko fuqarte. Aliou Cissé mi leen di tàggat di leeral ci yéenekaay bi ne ngëm-ngëm gu ñu ci amoon ak dogu gu ñu ci amoon moo ñu may ndam li. Ci Vox Populi mën nañu fa donte am nañu ay absence yu bari, terewul fexe nañu ba jël ñetti point yi woon ci match bi. Maître Augustin Senghor, président fédération Sénégal bu football, doole ci yéenekaay bi ne li war moo di fexe teel a assuré qualification bi. Sadio Mané mi dugal bitub Sénégal bi démb ci penalty doon nit homme du match ca match ba, ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Nee na match bu démb bi Sénégal moo mérité woon ndam li. Ndam li journal Sud Quotidien gis ne Sénégal moo ko mujj jël, waaye daanaka dañu ko lijjanti. Stade yi ne kay bind ci xët mu njëkk ne gaynde yi dañu ko deewoo démb, fuqarti yëf yi, gagné match bi. Journal bi dañu ñëpp amoonu jaaxle nag ci équipe bi. Ki gënoon a yokk nit ñi jaaxle nag mooy Keita Baldé Diao. Ki fa raté lu rëy di Idrissa Gana Gueye mi ngi ñuy wax ci stade yi ne kay ne yi ñu raté yëpp bu ñu ko dugaloon kon kenn waxatu ko. Record yi ne kay nañu li mënut a ñàkk ñu naan ko l'essentiel, loolee la gaynde yi def démb. Sadio Mané mi ñu doon xaar démbit ngir xam lan lay def, yéenekaay bi nee nañu assuré na. Déception bu rëy bi woon ci match bi daal moo di Diao Baldé Keita. Sadio Mané, Les Échos nee nañu wane na démb ne mooy patron bi, moo ci génne Sénégal. Diomansy Kamara di ko dëggal ci yéenekaay bi ba di ñu wax ne Sadio Mané lu rëy la football démb. Beneenu footballkatu Sénégal bu fi woon di El Hadji Ousseynou Diouf ni ñu ci yéenekaay bi li ëppoon solo moo doonoon gagné match bi, jël 3 points yi, te def nañu ko. Source wa nañu ko defi ni moo dalul am xel, ndax Sénégal ak fi mu toll ci wàllu football ci àdduna bi warut a dajeek équipe bu mel ne Zimbabwe nekk ca match ba di yox yoxi. Match bu démb beeg ni mu mujjee, Source wa nee nañu gàcce la ci équipe bu ñu ne coupe la ñu wax. Ñu wax ci Matar Ba, ministre des sports, mi bàttalee gaynde yi ca Cameroun bu nuppi toog Ndakaaru di campagne. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar li ko bàyyi Sénégal ba dañu xamal ne du ci coobaree boppam la fi toogee, ci président Macky Sall la ne keroog ba mu ko fekkee ca Fatick moo ko ne na toog lijjanti élection locale yi bu nuppi soog di dem Cameroun. Campagne électorale beeg fi mu tollu tembe, journal L'Info xëy na fa taxaw ak ñun. Mi ngi ñuy xamal ne candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru di Abdoulaye Diouf Sarr ma nga woon ci tournée démb ci Hann Bel-Air, fa la diggee ab conférence territoriale ci Ndakaaru ngir mën a xam lii farata dëgg-dëgg ci dëkk bi. Waaye Yewwi Askan Wi seenub candidat di Barthélémy Dias Grand Yoff la ne woon, àndoon fa ak Khalifa Ababacar Sall, ñu fekki woon fa Madiop Diop. Nga dem ci Ziguinchor, Benoît Sambou moo fa tegu programme am ngir Ziguinchor bu bees. L'Info nee nañu mayul dara Ousmane Sonko ak Abdoulaye Baldé. La Tribune nañu booba ndara ngay toj ne candidat yi xëccoo dëkk ba mu di Mansour Faye, Mayoro Faye ak Mary Teuw Niane, ku ci nekk ci ñoom dangaa wexoon xàtt ba mel ne xamee ci sa kaw morom. La Tribune nañu ki bëggoon a woon gaa ñi ne du seen morom moo di Pape Gorgui Ndong, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Pikine Ouest. Ci ab meeting d'investiture bu mu doon def keroog, doon fa defaale it ab bilan ca commune bu Pikine Ouest gi mu jiite 2014 ak léegi, wane na doole ju rëy ji mu am ci Pikine moom Pape Gorgui Ndong. Li koy firndeel, journal La Tribune nee nañu moo di mobilisation bu rëy ba ñu fa gis keroog ak mbooloo mu bari mi ko toppoon ca caravane ba ba ci meeting ba. Journal L'Observateur moom it mi ngi ñuy wax ci ñetteelu bésub campagne électorale bi jëm ci élection locale yi ba dañoo xamal Pape Diop ak Mame Mbaye Niang seen pexe yi ñu teg ngir gagner mairie bu Ndakaaru. Abdoulaye Diouf Sarr ak xalaatub grande conférence territoriale bi mu diggee ak Mamadou Ndiaye Rahma, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bi Kaolack, mi xamle ne seen victoire ca Kaolack ngoonu 23 ci weeru janvier doonu lu ñuy laam-laamee, dafa leer ba nuppi. Source waa nañu ci diggante ay dige ak i tuumalante fii la candidat yi taxaw ci ñetteelu bésu campagne électorale bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñoo àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Campagne électorale bi jëm ci wote gox-goxaan yeeg fitna gi ci nuyoo xaat yeneen yu nu ci nemmeeku ne fitna démb ca Mbuur ba juróom am ca ay gaañu gaañu, ñaar ya sonn lool ci xibaar, muy ñafareek Sira Ndiaye bu benn bokk yaakaar ak maître Abdoulaye Tall bu Yewwi Askan Wi di porte parole bu Pastef. Ñaari wàll yëpp ku ne yaa ngay yëkkati plainte jëmee ci sa morom. Projet bi jëmoon ci defab loi lii di crime wàllu ngóor jigéen ci réew mi ak député ak nanu ca taxawee lànk gi xalif général kullu Ndiassane rafetlu ko. Xalif général ba ca Ndiassane, sëñ Abdourahmane Kounta, ni bu sañoon député yi xoolaat seen taxawaay élection yi nu dëgmal it sàkku na ci askan wi, mbokk jullit yi rawet na ku ca ne ngay wax jàmm di ko doxee ka taxawee. Wàllu xibaar bokk na ci waa Refane ak xibaar bi neex ca ñoom ci yoon wi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi sàkku ñu defaral leen ko di wa dox seen digg ak route nationale 3 bi. Liggéey jëm ca dër yoon weewee tàmbali na démb ci altine ji. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ci kanam tuuti penco gi RFM ni ñu leen ko xamle démb rek fii la dirëb campagne wote gox-goxaan yi. Penco gi melo bu yooyee élection ak campagne lay jël. Dinañ ànd ak monsieur le ministre Aliou Sow, nekkoon di jamono ministre décentralisation, waaye Amadou Sène.